Ñu nekk ci chat bi aussi ah.
Foog Ahmed ñëw de.
Yàggatul. Ñu nekk ci chat bi aussi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ku si mel ni Mbaye Guèye, Alioune Gadiaga, Lay Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mor Der Thiam, une vidéo plus, Wali Sarr, Mame Dior Sissoko. Dior, da ngaa xuloo ak man, man xuloo ma ak yow, yow yaay sama xarit. Man moom mënuma xuloo ak yow. Xëy na yow nga xuloo ak man, mais man maa xulootu ak yow. Te xuloo balaa muy neex, ki ngay xuloo mu xuloo ak yow. Man maa parewul sax pour xuloo ak yow. Dalanda Diallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Anta Ndiémé bu Daouda Jigal 313, ñu ngi lay ziara bu baax a baax. Mbaye Guèye, Biboulaye Touré, Aminata Ndiong, Goumbala Sissoko, ñu Goumbala Sonko, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kéba Guèye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ouverture enracinement, ñu ngi leen di ziara. Kumba Ndofène Diouf, Pape Sène, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Malick Ndoye, Natou, ñu ngi leen di ziara. Elimane Ebrima Sarr, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mama Diémé Diédhiou, yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fatou Diallo, Zeyna Ba, Mariam Gassama ak fépp fu waay mën a nekk rek si jamono ji di safo lii di 313 digital, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ca ginnaaw loolu, laataa rek nuy tàbbi ci li nga xam ne nag moo di yile jotaay, Daouda, dafa am benn vidéo buy def tour ci li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi, mu marqué bu baax a baax li nga xam ne nag moo di sénégalais yi nag. Démb vers 4 heures du matin jàpp li nga xam ne nag moo di 6 heures du matin, dafa am benn soxna soo xam ni ndawam, doomam dafa tawat, mu yóbbu ko fële nga xam ne mooy hôpital bu ñuy fajee ndaw ñi, muy Albert Royer. Waaye bu mu fa demee 4 heures du matin, fa la taxaw ba 6 heures du matin, nu xamal ni ko carrément mënuñu faj xale bi ndax danoo nekk li nga xam ne nag moo di grève. Gis nañu situation bi nga xam ne moom moo am 2 fan yi, hôpitaux yu bëri fii ci biir Sénégal danoo daal di grève. Mais fu nu demee nag bay bañ jël li nga xam ne nag moo di xale bu fa ñëw pour daal di koy faj, parce que ku jóg 4 heures du matin dem ci hôpital, je pense bien kooku nekk ci situation boo xam ne situation bu doy waar la. Mais bu mu demee daal, dañu ko xamal carrément mënuñu la jël parce que danoo nekk li nga xam ne nag moo di grève. Daouda, yow it ba nga gisee vidéo boobu, lan moo nekk sa réaction bu njëkk ci boobule mbir?
Mu doon lu metti loo xam ne gis nañ ko si la, rawatina tey la si boppam sax. Tey la booy 6 heures du matin jotee, benn soxna soo xam ne moo ngi tudd Ndeye Aïcha Mar ca boppam. Si la def benn live bu ndaw, nga gis ko mu séngeem dem bay wax bay jooy. Li ko waral mooy dafa jàpp ne ki nga xam ne moo di doomam bi tawat, dafa njëkkoon ñëw, ñu ne ko dañoo grève, ñu joxoon koy médicament. Tey mu ñëwaat, doom ji am ay jafe-jafe, nelawul guddi gi yëpp pour andi doomam fee ci Albert Royer pour ñu faj ko fa. Waaye nag ñu ne ko duñu laal xale bi ndaxte dañoo grève. Xam naa ne maa ngi doon envoyé sànq biisu li nga xam ne moo di vidéo bi. Peut-être amu ko wala nag, xaw ma ndax déggante naa moom, mais comme bii moom mën naa ko tegal askan wi, au moins ñu dégg li nga xam ne nit ki moom la doon wax.
Continuer.
Bu nekkee ne.
Waaw.
Là, actuellement, il est 6 heures. Ça fait depuis 4 heures, je suis à l'hôpital Albert Royer bu Fann, qui traite les enfants. Je suis venue avec mon fils qui est mal en point depuis quelques jours. Ma njëkkoon fi ñëw avant-hier, ils m'ont donné des médicaments, son état s'est empiré. Quand je suis venue aujourd'hui, ils n'ont pas voulu le consulter parce qu'ils se disent qu'ils sont en grève. C'est pas du tout normal. Ils se disent qu'ils sont en grève. En grève pour un hôpital d'enfants qui traite les enfants alors que actuellement il y a une épidémie qui court ci xale yi, diarrhée, vomissement, température et tout ce qui passe. Ils disent qu'ils peuvent pas traiter les enfants parce qu'ils sont en grève et que la grève se termine, je sais pas, aujourd'hui ou demain. On m'a dit de revenir jeudi. Aujourd'hui, c'est jeudi parce que normalement il est déjà 6 heures du matin. Donc c'est déjà jeudi. Ils me disent que non, ils peuvent pas prendre l'enfant parce qu'ils sont en grève. La personne que j'ai vue, il m'a dit que quand j'ai vu l'enfant, quand elle a regardé l'enfant, donc elle s'est dit que ça va, c'est pas une urgence. Sans même l'avoir consulté. C'est pas une magicienne, c'est un docteur. Docteur boo xam ne dañoo war a jël suñuy cas en charge. Ni ñuy traité ci hôpitaux yi métti na, métti na ba ci kanamu Yàlla. C'est pas normal du tout qu'on ramène un enfant à 6 heures du matin parce qu'il est mal en point.
Et ils disent qu'ils peuvent pas le prendre parce qu'ils sont en grève. Loolu ban dëkk la am? Loolu ban dëkk la am? Les gens, ils souffrent. Les gens, ils souffrent. Instant yi nii, vous faites des mauvaises luttes. Vous faites des mauvaises luttes. Instant yi nii, la lutte, c'est comment on est traité dans les hôpitaux. Comment vous pouvez pas prendre un enfant qui est comme ça, ngeen ne du ngeen ko jël parce que vous êtes en grève? Loolu fan la am? Ban hôpital la am? C'est une urgence. Ils nous ont maltraités. Ils nous ont maltraités. Wax dëgg fa ne Yàlla, je dénonce. J'ai pas l'habitude de faire ce genre de vidéo, mais là, je suis mal en point, je suis fatiguée. Samay doom feebar et ils peuvent pas les prendre parce qu'ils se disent qu'ils sont en grève. Parce qu'ils se disent qu'ils sont en grève. Loolu fan la am? Fan la am? Depuis 4 heures, je suis là. Ils refusent de prendre l'enfant depuis 4 heures. Hôpital boo xam ne dañ ne ay xale la ñuy faj, épidémie am instant yi nii. Ah, lu ngeen mënti jàpp, grève bu ngeen mënti jàpp, épidémie am ci xale yi, ngeen bàyyi grève bi te faj xale yi. Mais déedéet, faju leen xale yi, ngeen ne da ngeen di grève.
Jërëjëf si la par rapport ak li nga xam ne
Que vous allez bien. Là, actuellement, il est 6 heures.
moom Moom lañ la andil, ndaxte doon na loo xam ne moom la ñu gis léegi bi ñuy xëy fajar gi di liggéey si. La ñu gis ab benn soxna soo xam ne da ngay xool kanam gi rek xam ne kii moom sëngéem na. Moo di Ndeye Aïcha Mar. Boo gisee vidéo bi dëgg, ba gis xale bi ni mu tëddee si wetam, di nga xam ne dëgg-dëgg c'est Maanaam sonn na.
Sonn na.
Waajur la boo xam ne mooy wax, waajur la boo xam ne benn yitte rek moo ko la bëgg, mooy doomam bi tawat mu mën a yeewu 6 heures du matin, 4 heures, ku xëy 4 heures ba 6 heures, yóbbu ca doom sa doom ngir ñu faj ko. Yaakaar naa ne dañ ko war a mën a xool. Mënoo leen koo nattee dimension bi, parce que peut-être maa ngi doon jox biiru vidéo bi. Xam naa joxoon naa ko, mais boo leen ko gisoon di ngeen xam ne mbir mi metti na.
Metti na trop.
Et que dañoo nekk réew moo xam ne nag soxna soo xam ne moom doomam moo tawat, mu yeewu fajar yóbbu ko ngir kookee yitte jëm ca amoon du leneen lu dul ne mooy ñu faj li nga xam ne moo di doomam. Njëkk na fa ko fa yóbbu, ñu ne woon dañoo nekk en grève. Doom ji dem, mu gën a tawat, mu àndiwaat doom ji, ñu xool ko, ñu ne dañoo nekk en grève. Ci xale bu ndaw.
Vraiment.
Ba ci gën a pire mooy xool xale bi, xool ko ne xale bi dara, maanaam nekkul urgent. Maanaam du urgence. Xale bi mën na.
Ñoom dañoo xam lu xale bi di yëg ba urgence la ak du urgence.
Xam Ji nga si la ay sincèrement, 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 parfois je me demande est-ce que ce qu'on appelle patriotisme am na à travers suñuy bërëbu liggéeyukaay yi. Si la dinaa ñëw si kaaw kii. Am na bu ma juumulee kii ñàkk bakkanam si làmb ji. Biñ ko dóoree mbir bi, fan la demoon? Dalal Jàmm. Waaye am na témoignage yoo xam ne moom laa dégg ne nee nañ bu waajooju deewee dëgg-dëgg, waa Dalal Jàmm ñoo deful seen liggéey. Maanaam dañoo jógee ca Dalal Jàmm dem ca dalal alaaxira. Tey le cas bii nii mooy Albert Royer bii, xale bu ndaw. Xale boo xam ne man dama leen wax ne photo bi ma gis biir, envoyé naa la photo bi. Xale bi amul sax, maanaam matul sax 2 ans.
Kii, est-ce que am na 6 mois?
6 mois. Maanaam ab innocent. Xamul lu xew. Waajuram aussi nekk li nga xam ne moo di responsable. Yor doomam, dawul mu tawat, mu bàyyi ay nelawam, def lépp ngir yóbbu doom ji ca hôpital. Ki nga xam ne moo tëdd ak doomam guddi ba 4 heures du matin, xëy yóbbu ko, koo kay xam na ne doomam moo ngi dund ay jafe-jafe. Waaye dañu ne ci réew moo xam ne dañuy jaawale li nga xam ne moo di les combats. Man damaa mën a jàpp ne parfois man damay jàpp ne ñii, est-ce que médecins yi, seen liggéey bi ñuy def, liggéey boobu dañ koy def parce que ndax gëm-gëm la, dañ koy def ngir passion la, wala dañ koy def ngir business la? Si la métier égal avant tout passion la.
Toi-même tu sais que parfois da ngay dund ay jafe-jafe balaa ngay liggéey si. Mais malgré tout ça, lépp ngay ba. Au delà si wàllum xaalis bi, passion bi nga xam ne moom nga koy defee. Mais femme bi, li mu judd, li mu dund nii tey, di jooyi fajar gi, ñaata waajur ñoo nekk di ko dund suba gi? Donc tey ñaata waajur ñoo am seeni doom am jafe-jafe, xale bi feebar, xamul fan mooy metti si moom, mënu laa wax yaay fi way metti si man. Yaay ji mooy xool doom ji, xam na ne kii am na lu ko dal. Xool doom ji, doom ji mënul wax ndax xale la, mënu ko wax fan mooy metti. Si moment boobu papa jaa ngay nelaw. Waajur bu jigéen bi bàyyi lépp, jël doomam yóbbu ko hôpital. Mais yaa xayti, le minimum au moins ngeen dalal ko, xool xale bi.
Vraiment.
Lii li muy signifier mooy, avant tout, Sénégal dafa am ñoo xam ne dañ fee ne dañuy porté wu combat par rapport ak ay syndicats ak i grève. Grève gi ngeen di def, syndicat yi, xale bi feebar nii, la mooy ci yoonam?
Xamul sax lu xew.
Kii xam na lu xew. Donc yéen, jafe-jafe yi ngeen am ak état yi nga xam ne moom ngeen bëgg grève yooyu, nar ngeen see lor nit. Tey xale bi, ñaanuma ko Yàlla te bu mu mosaam bu génnoon àdduna tey, ñoom dañ ci am part de responsabilité.
Bien sûr, surtout ki nga xam ne moo jiite Albert Royer. Non assistance à une personne en danger.
Mais Si la bu ñu demee ca hôpital yi, c'est du n'importe quoi moo fa ne.
Du lu bees de.
Man ñëpp ma wax da ngaa bëggoo hôpital. Parce que ña ma gis ñu dugg fa génnaale ñu ko wér, dee lañ fa jële wala ay tànk yi, maanaam ñu pikiir la nga jaaree fa la fañ. Liggéey ba ñuy def, defuñu ko passion. Nit ki day fanaaneeg bëñ buy metti, tëdd, yeewu fajar dem hôpital. Hôpital ba, médecin ba balaa muy ñëw 10 heures lay doon. Bu ñëwee 10 heures, lu muy njëkk a def ndekki 11 heures, midi lay tàmbalee jël li nga xam ne moo di patient yi. 13 heures au 14 heures mu ne la jël na pause.
Wallaay moo fa am.
Benn yéen kon yéen seen taxawaay boobu. Dalal jàmm moom dalal alaaxira la. Albert Royer, xale yi ndaw boo xam ne tey ñaati yoon nga gis ab waajur. Tey ñaati yoon nga gis tey ay waajur toog fii, am lu leen metti ñaati yoon? Li gën a bon, hôpital ngay ñëw, yoroo, yaa ngi ci urgence, ñu ne du ñu laal sa malade, du ñu laal sa malade tànk fayoo. Waaye nit ki nekk ci urgence, ki nga xam ne tey dañ ko mbëkk, kooku tal na leneen lu dul fay. Doo leen ko jëlal li nga xam ne moo di maanaam jël ko ba pare. Si laaw hôpital bi business lañ ko defee.
Wallaahi.
Sénégalais bi léegi, hôpital privé, public bi, hôpital bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, hôpital yooyu lam ñuy coûter, dem nañ sax ba privé yi coûter ñu ko. Booy wër arrogance, ñëwul ci hôpital yi. Booy ñëw wër ku ñàkk kersa, ñëwul ci hôpital yi.
Accueil bi rek problème la.
Boo ñëw ci hôpital bi, boo amee ca jafe-jafe, boo dugg see da ngaa ñëw pour faju, waaye dañ lay gën a lor.
Wallaahi.
Buñ ca yemoon ñu ne waaw, dañuy xam nit ki daa dee, day waaj a dee, ñu dem jëndal la 100 médicament. Sàccum garab geeg ya nekk ci hôpital yi, kenn waxu ko. Benn liggéeyoo leen. Jaar fa nga nekk setul. Ñett mettre leen dans des bonnes conditions ñi nga xam ne ñoo fay ñëw. Beneen bi mooy insolent ak arrogance yéen la fekk baax. Ñetteel mooy amoo leen sax liñ naan tuuti humanisme manqué na leen.
Wallaahi, li moom manque d'humanisme kese la.
Est-ce que tey jotul par rapport ak ci combat yi ñuy porté ne dañuy grève? Tey xale bu ndaw bi, kii innocent la. Kii xamul li xew. Yii moo fi nekk bëri fi, bëri fi, bëri fi, bëri fi, te kenn du ko wax. Hôpital ngay dem feebar, njublang la ñuy def, nga bëgg médicament bi amuñu ko, ñu jéem laa bindal beneen. Da ngay dem ci hôpital public yi, buñ la jaayee ticket nga ne xanaa hôpital privé nga ne.
Wallaay moo fi am.
Hôpital yi boo fa demee set ga nga fay demandé, da ngay laajte ndax fii sax boo fi ñëwee doo gën a feebar. Jël nañu hôpital yi def ko waxtaanukaay, médecin yeeg ak samba keneen ak keneen dem, ñëpp toog ci bureau ba aj seeni tànk toog di waxtaan. Du ñu liggéey heure.
Wallaay moo fi am, bari na ci réew mi de, te ñu nekkul ci dara.
Ñaata nit ñoo naa ma daaru hôpital, ma ne leen du yii de. Parce que buñ ko toogee di fi wax du fi jóge, mais si la nit da doon dem hôpital pour wér.
Waaye day jóge hôpital pour feebar. Yàlla boo dem hôpital ñu xoolal la lee dal la, ñoom ñu ne la leneen moo la dal. Nga war a jël médicament nangam, ñu jël loolu la beneen médicament.
Yàlla boo jabet.
Nit ki jabet ñëw, nit ki ja ñun yóbbu nañ ay malade ba am ñu ca deele, ñun xam nañ. C'est juste pour wax la si la les Sénégalais dañoo war a am tuuti patriotisme. Y a des combats yoo xam ne ñoo ngi koy porter, fañ koy porter jaru ko. Mais xale bi tey ñaanuma ko Yàlla boo koy imaginer waajur bi ni muy waxee.
Waaw, même man xam nga problème lan la, waruñu sax toog di xaar xale bi dara dal ko. Autorité yi ñoo war réagir le plus rapidement possible, parce que ndaw si, imaginez lu mu mel, 4 heures du matin mu jóg dem hôpital, ñu naan ko mënuñu jël sa doom parce que danoo nekk grève. Grève mooy lan? Donc nag il faut que autorité yi réagir le plus rapidement possible, ñu def ay sanctions. Grève mën na nekk dëgg la, seen droit la, mais le plus responsable mooy bu amee ndaw boo xam ne dafa ñëw feebar, mais ngeen jël xool ko, surtout koo xam ne tey jii ab tout tànk la, même pas 3 mois, ngeen delluwaat ko encore ki nga xam nag moo di waajuram di dafa ñaaw.
Nit ñëw na fii pour wasin, yorul xaalis, ñu ne ko.
Da ngay toog xaar.
Pour nga am lal boo tëdd foo nga fay normal. Hôpital moom boo demee yoroo mooy dee nga. Hôpital boo demee boo yorulee mooy égal dee nga. Ñii nekk fii nii ñu ne ay médecin lañ wala ñeneen ca hôpital yi, ngalawaay buñ ko mënulee di grève, nañu dem wari ji ñeneen ñu leen fa teg. Parce que santé buñ koy kafe te ay paa yu màgget ñooy nekk ci mbir mi ne dañuy yàq mbir mi ne dañuy grève. Man yaakaaruma dem hôpital ngir faju, mais au contraire jëlee hôpital feebar moo gën a yomb wala nga dee fa. Si laa bu ñu toogoon di la wax ci hôpital yi li fi ne du fi jóge. Nit mooy dem war a accoucher, saa samba jàkkaarloog moom di ko saaga naan ko ñàkk fayda ba nga koy def dafa doon neex. Wax ji wax ju ñaaw ji lañ la koy wax. Nga am sa doom ñu jënd loola ay eau de javel, omo, madaar ak ya ci jëm, balaa ngay xef xaaj bi yëpp dañ koy sàcc.
Yow da nga ko dul gis sax.
Hôpitalu Sénégal gii ngay dem ñu xam ne kii day dem, kii xam nañ day dem de. Pharmacie ba fa ne ñu jënd loola garab loo xam ne njëgu 100 000. Yow booy jënd ji garab bi balaa ngay defar pour paa bi naan ko, paa ba day, ñoom xam nañ ne paa bi day dem.
Daouda, wallaay li ngay wax nii xam naa ci lu leer ndax dama kaa dund. Chaque jour di nga dépenser gën ko néew 50 000, te garab yi boo demee fa lay tegu parce que xam na ni kii du jógaat ci laal bi, mais ñoo ko def exprès. Léegi loolu dafay continuer ba kañ?
Nga dem nga bëgg Efferalgan, Efferalgan amul, ñu jéem a tappale bindal loola beneen garab boo xam ne gëmloo ne moom a Efferalgan ngay yem. Mais lobby bi gën a rëy ci àdduna moo ngi ci santé. Ñaari yoon laa def hôpital boobu ba tey laa bëggatul, Yàlla ak mooy suturaal nag. Si laa lii ñuy woowee hôpital public pour ñun du pour ñun. La fa nekk c'est du n'importe quoi. Il faut que l'État du Sénégal jël ay responsabilités à travers li nga xam ne mooy bërëb ya ñuy fajoo. Réew mi pauvre bu fi am jàngoro da ngay dee. Réew mi pauvre bu fi am sa doom di sa jabar di accoucher, boo yorulee sa doom dafay dee.
Wallaahi.
Réew mi boo amee jafe-jafe nga bëgg a dem hôpital fajoo fa, duñ la ko faj. Li ma gën a metti nag mooy urgence. Urgence kay mooy nit ki mënul xaar. Léegi nag yii moo nekk ci xew, ay nit jóg, ay nit jóg, ay nit jóg ne dañuy grève, nga dégg ñu maanaam sénégalais ñoo war a jàkkaarloo ñu ne leen ne doy na basta, parce que li nekk di xew c'est du n'importe quoi. Et j'espère que l'État du Sénégal dina jël responsabilité, rawatina ñuy jug di grève.
Ah.
Grève, grève ba kañ? Dafa am réew mu ñu war a toogee di grève fi ñu toll nii.
Wallaay talal na ko.
Xale bi bu deewee tey ñoom dañuy wax.
Tëj leen si kaso gi ñoom ñëpp, amul leneen, amul leneen. Situation bu doy waar. Albert Royer bii nekk ca hôpital Fann, foofu la xewee. Donc ñi ngi massa bu baax a baax soxna soosu, di ñaan Yàlla aussi ndaw boobu Yàlla fëgg boppam ba mu mën delluwaat aussi ci li nga xam ne nag moo di ci ay activité am. Le ministre de la Santé et de l'Action sociale Ibrahima Sy, vidéo bi am nga ci yow it part de responsabilité, parce que je pense bien que Waroo toog di nangu ñoo xam ne tey jii amaan na mbir koppar moo tax ñuy grève bay paralyser li nga xam ne nag moo di paj meek paju mi. Mu nekk situation bu metti, di masawu encore une fois ki nga xam ne nag moo di ndaw soosu. Le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, ñoom it ñuy sàkku si ñoom nu daal di réagir face à cette situation, parce que lii moom vraiment mënul continuer. Mënuñu xëy 4 heures du matin, 6 heures du matin di ko def ci li nga xam ne nag moo di hôpitaux yi. Boo demee ci banc yi ngay tëdd, ndax lan? Mënuñu jël ki nga xam ne nag moo di sa malade ndax dañoo nekk ci li nga xam ne nag moo di grève. Képp koo xam ni syndicaliste nga, grève sa droit la, mais loo gis dafa am li nga xam ne nag moo di limite. Même bu nekkul sax mbirub grève, ngeen am tuuti humanisme mën a régler li nga xam ne nag moo di bile situation. Mu nekk mbir bu doy waar. Di masaw encore une fois ki nga xam ne nag moo di soxna soosu, di ñaan Yàlla mu fëgg bopp xale bi ba mu delluwaat ci li nga xam ne nag moo di ci ay activité am. Alors Daouda, ca ginnaaw loolu dañu daal di dugg ci.
Dinaa la may benn balaa ñuy dugg.
Allez-y.
Mas naa dem nekk hôpital américain bu Thiès.